Waaw, xam nga président, monsieur le ministre PM Ousmane Sonko, dañ ko yàgg jàppale. Maa ngi koy waxoon ca ba ko Adji Sarr ba ñu def jugement ak Adji Sarr, ma ne leen ba génn sama jaasi gi, ne leen Ousmane Sonko kenn du ko tëj, te buñ ko naree jàpp ci mbiru Adji Sarr mii, Adji Sarr, mbiru Adji Sarr mii du dëgg, buñ ko ci naree jàpp ba du yor réew mi, àdduna moom ñu taxañ ko àdduna ñu dem kenn. Ndax Yàlla am na ñoo xam ne ba leen may la leen, am ñoo suñu boobu da leen a may, ndax wallaahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim. La Yàlla doon mayee ba léegi mi ngi fi, ndox faraan fa mu daan taa ba léegi boo fa demee fekk fa tepp tepp. Kon nag moom li tax ma waxoon loolu mooy élection yi jàll législative yi dafa am yu bari yoo xam def nañ ko, te Yàlla du naxee. Boo nekkalee Yàlla rek, Yàlla nekkal la, lépp loo bëgg suñu boom jàppale ci. Ndax dañ cee xeex combat boo xam ne alhamdulilah, combat bi nag du ko solo ñoo am ay ennemi moo xam Macky Sall wala nangam, non, combat bi combat dëgg la. Waaw, nit ki booy ànd ak da ngay ànd moom ci dëgg, ndax alxaqu min rabbikum wa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Ànd ñoo moom ngir ci ñii dañoo neexut, ànd ñoo moom ngir ñii dañoo ànd ak ñun, dañoo ànd ak moom ci ab dëgg. Moo waral lépp lu ñëw ñu ànd ak moom. Bu fekkoonte ne commencé naa yor réew mi, bëgg a réew mi yàq réew mi, bëgg a doxee nu mu ko neexee, ñun dañ koy folli teg fi keneen, ndax ñun Sénégal moo ñu ñor. Kon nag Ousmane Sonko dafa nekk nit dëgg, ñu ànd ak moom. Te nit booy ànd ak moom da nga ànd ak moom ci dëgg, te dëgg googu ñu won nag moo waral lépp lu ñu mën ci xal xam-xamu baatin ak xaw ak xalwa ak fas ak def nangam ak nangam kurus, lépp ñu defoon ko ba mu jël réew mi, alhamdulilah rabbil alamin. Tey loolu rek moo waroon loolu.
Sëñ Bara, Ousmane Sonko nii mu def tey, nga xam ne humiliation la, kenn xamul humiliation la, opposition bi ni ñu meloon, Barthélémy Dias, nga gis Pape Djibril Fall, Bougane Gueye Dany, nit ñi sax doon dem bay am yaakaar ci moom par rapport ak nit ñu bari ñi ko daan seetaan et tout, mu ñëw def leen nii, lan nga xalaate lool?
Waaw, xam nga bu dee Barth dafa war Ousmane Sonko. Sonko képp ko waroon rek dana teg téye boppam, Yàlla war na la li tax waru ko woon a war. Barth bu waroon Ousmane Sonko tey, kenn kon xam ne Barth tamit mën naa nekk foofu ci procès bi, te procès bi gars yi nee na procès amul, te génn na lépp, leer na 2050 bi génn na lépp, génn na guy gi, génn sembu Sénégal bi. Ñii ñooy ñi nga xam ne dañoo war defar Sénégal, jëlee ko ci point 1 yóbbu ko ci point 100, mooy Bassirou Diomaye Faye président ak son excellence monsieur le ministre Ousmane Sonko.
D'accord.
Parce que ñi nga xam ne mooy dañoo war jël Sénégal numéro 1, jëlee ko yóbbu ko 100, comme ni Rwanda mel tey. Rwanda xool ñu développé tey, te pourtant Rwanda am na guerre bu méttee méttee avant Paul Kagame dañoo jël réew mi, changé réew mi, taf taf réew mi changé, réew mi di dox. Te Sénégal Yàlla may jégal guerre mosu fi am. Kon ñun lan moo suñu problème ba réew mi méttee nii? Lan moo suñu problème ba nit ñi jaar ci gaal gi? Lan moo suñu problème ba xeexante bi waxante lu ñaaw? Lan moo suñu problème ba ak kilifa diine yi fi nekk, réew yu bari amuñu ko? Kon ñun lan moo suñu problème ñu Sénégalais?
Nit ñi naan Ousmane Sonko dafa yor baat bayre bu muy xiirtal xale yi, yow mi sa xam-xam màcc jëm ci wàllu woowu, di nga ñu leeral.
Waaw, koo gis ci àdduna rek am na bayre. Nit lépp lu mu yëngatu da ci war am bayre. Ah, politicien bu ne amul bayre, loolu amul. Politicien bu ne du sango bayre amul. Sëriñ bu ne du sango amul. Looy jaay sax nga am, bëgg am bayre.
Mais nii Nii Ousmane mel, est-ce que bayre kese la?
Télévision sax ñu ko yor bëgg nañ am bayre. Bayre dafa am. Boo jàngee Yusufa, xaala xaa'ilu minhum laa taqtulu Yusufa wa alquuhu fil ghayaabati jubbi yaltaqitu ba'da sayyarati in kuntum faa'iliin xaalu yaa abaana maa laka laa ta'manna alaa Yusufa wa innaa lahu lanaasixuun. Yàlla dafa defal bayre Seydina Yusuf alayhi salaatu wa salaam. Yusufa dañ ko tuumaal ci jigéen, ñu bari gëm ko, ñu bari gëmuñu ko. Ousmane Sonko dañ ko tuumaal ci jigéen, ñu bari gëm ko, ñu bari gëmuñu ko. Yusuf ak ñu force ko tëj ko ci kaso bi, ay mbokkam ñu ko jege woon nga xam ne duñ dëgg. Ousmane Sonko ñu force ko tëj ci kaso bi. Yusuf génn ci kaso ba nekk buur, Ousmane Sonko génn ci kaso ba nekk président, nekk yor réew mi. Benn la kiif kiif. Boo déggee ñu naan xale yi naan slogan boobu, ñu ngi dégg naan Diomaye mooy Sonko, Sonko Diomaye, loolu slogan boobu mbiru baatin la, du saahir. Ndax lépp loo xale yi di wax rek mbiru baatin la, mais mbirum bayra moom képp kuy dund ci àdduna nga ko war a am. Ndax boo amul bayra lépp du sotti. Boo amul bayra moo waral ngay wuti kayit doo ko mën a am. Boo amul bayra moo waral nit ñi di la bañ. Boo amul bayra moo waral loolu du sotti. Boo amul bayra moo waral nga war a takk jabar doo am jabar. Bayra moo baax ci nit.
Kon Ñàkk sangoo bayre erreur la.
am na ñoo xam ne dañ ko judduwaale. Waaw, oui, nit lu muy nekkee ci àdduna, nit ñi daa am lu ne nga ne tekkee doo am lu ne. Te bayra Yuusufa dëgg-dëgg boo ko sangoo fa nga dugg kaso, boo boole juróom-ñaari ceeb fa nga dugg kaso. Mais boo koy bind dañ koy bind baatu Yuusuf, boo àgg da ngay tëb baat bi bind ko lem sa tur. Nga garab war a yaan, am na ñax moo xam ne du sax ci suuf, xam nga am na ñax moo xam ne ci kaw miir lay sax. Ñax moom ngay dagg wut ci lu mot ab caxas rek boole ko moom sangoo ko. Boo ko sangoo nit ñi dañ la dégg, foo nekk ñu dégg la, booy jaay day jar, looy def mu sotti, loo bëgg mu amtu. Bu dee jigéen nga day am jëkkër, jigéen boobu bari doo am jëkkër, léegi nga jigéen ju rafet rafet mais mënut am jëkkër.
D'accord, loolu dëgg la.
Lépp xeetu bayra la.
Gis koo xam ne mën naa am lu ne mais mënut a sotti. Gis koo xam ne lu mu dugg mu taxaw, loolu bayra la. Gis koo xam ne fu mu déposé ñu resité ko, ñu may seen moroomam yi, fekk bayra la. Bayra day togg, day àgg ba ci sa këyit sax yow boo ko dugalee, bu ko nit ki tiimee rek gis sa tur rek, bayra bi day renversé ci moom. Surtout bayra rawaan, loolu la ñuy wax bayra rawaan. Ay jat la nga xam ne dañ koy wax boole ko sunguf jëfandikoo ko, nga xam ne day rawaan bi day nekk ci yow. Nga xam ne boo duggee ci ay président day mel ne yow président nga, boo duggee ci ay musicien day mel ne ay musicien nga, boo duggee ci sëriñ day mel ne yow ab sëriñ nga. Da ngay multiplier di fa ngay dugg fa. Li mas wax tax te duna jawan jawan mooy lu tourné ci ñoo nekk rek, day mel ne ci ñoom nga bokk. Mooy ku ñëw rek nga mën a composé moom. Loolu mooy bayre boobu. Am na bayre mel nga xam ne yow dafa mel ne lépp maîtriser nga ko. Boo nekkoon ci ay chef d'état dafa mel ne chef d'état nga, boo nekkoon ci ay wàlliw dafa mel ne wàlliw ngay doon.
D'accord.
Te ab sëriñ dëgg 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 dafa war a am loolu, waru daw kenn. Bandi bi nga xam ne day def lu bon sax waru ko daw. Loolu mooy bayre rawaan. Moo tax ku ñëw rek nga mën composé moom ba génne ko ci lam nekk, defa ko ci loolu baax.
Sëriñ bi, ñii nga xamante ne bi dañoo taxawoon di fas di wax ne bu Sonko gañee woowee leen ma Adji Sarr, bu Sonko gañee nangam, bu daanaka ndam li am ñu bari yaakaaru woon, yaakaaruñ ko woon ba tax ñu wax ci yenn wax yi.
Waaw, xëy na ñenn ñi xol rek, Sénégal dañoo mën a wax xol, te jàppan nañ ne fen dafa jàppan nañ ne fen dafa oyof, lu ma yëngal aras wala mu oyoful. Sénégal da ngay ku toog ci télé ne diw bu amee ma xàcc nangam, diw bu amee barke alxuraan, diw bu amee nangam, fekk fen yooyu ñuy fen mën naa yëngal aras. Mais ci seen bopp ñoom dañ leen di génne la waar te duñ leen ferege dara, duñ leen def dara, ñu génne leen waar seeni doom ak seeni sët. Xam loolu baaxul. Mais Sénégal bu fekkee dañoo dem ba ak dëkk boo xam ne nag léegi nit day wax dara ñu vaar la te du la def dara, nga génn waxaal lu gën a garaaw, loolu ay fen la. Mais sénégalais dañ koy def vaar te fen baaxul. Te sénégalais yi dañoo jàpp ne loolu du dara, parce que julli dëgg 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 du fen. Yéen sama seen julli mën naa def lu ne lu ne ba mu des fen. Kon ñu doon wax loolu damay jàpp ne xol la rek, parce que Yàlla mooy maye, mooy joxe nguur, ku ko neex mu jox ko nguur, ndax Yàlla moo ne ci alxuraan: qul illahumma malikal mulki tuuti mulka man tashaa'u wa tanzi'u mulka man tashaa'u, ba aaya ba jeex. Ne ma ne suñu borom maay xool ku ma soob ma jox ko nguur gi, maay xool ku ma neex ci ma jël ko. Te nee na buy jël nguur da koy bëf. Xool Macky Sall ni mu génnee réew mi tekk ne da koy bëf. Macky Sall bi ñu jëlee réew mi nga xam ne kii neexu ko, commencé jeex tëf ak lu baree bari.
Macky Sall tamit Sénégalais yi mu jiite tête de liste.
Non, Yàlla mooy aaya boobu rek, nee na buy jël nguur da koy bëf, mais bu la koy jox bu àdduna bépp maa ne du am, Yàlla moom jox na la ko. Tuuti mulka man tashaa'u la wa tanzi'u mulka man tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Moo tax mbirum nguur mbirum Yàlla la.
Yow mi Yàlla may ci wàllu seet ak gis, lan mooy avenir u Ousmane Sonko ak Diomaye? Ñu bari ñuy wax naan c'est fort possible ñoom ñaar ñu tàqali ko, parce que Sonko ni mu demee ci élection yi nga xam ne laalul daraay Diomaye président, Pastef la demee. Xoolaat yooyu nit ñi am ak Ousmane keroog li mu ci tontu.
Yàlla na Yàlla musal ci ñoom ñaar ñu tàqali ko, ndax bu ñu tàqali ko baaxul ci réew mi.
Dëgg la.
Waaw, na xarit mën na lu ne, waaye àndandoo mën na lu ne, waaye seytaane mën na lu ne. Kon nag dañ ñaan su kàttanu Yàlla tàqali ko mu bañ am, ndax kenn ku ne gisoon na diggante Mamadou Dia ak Senghor dafa xewoon, te Senghor ko mujj tëj, tabaxal ko ab kaso spécial dem tëj ko fa. Senghor ñu def Mamadou Dia ñoo daan ànd, mujj Senghor tabaxal ko kaso dem tëj ko fa, Mamadou Dia farfaatu fa.
Te ay xarit lañu woon.
Waaw, nguur moo baaxut, mais damaa gëm ne.